Suuratu Naml ba tey makkiya la, saaru Naml. Naml moo di xorandoom. Xam ngeen xorandoom da xam naa yéen ñëpp. Naml moo di xorandoom, ndax xam yu sew yi sànqalee ñit ba tey ci turu naml la dugg na. Ñoo di namlu sigaar. Tudde nañu ko ndax li mu baat bi mu waxoon ci saar wi, qaalat namlatun yaa ayyuha namlu udxulu masakinakum. Mu tuddee saaru namlu, saar wi ñu tuddee xisa xorandoom yooyu. Bismillahi arrahmani rahim. Taasiin, Yàlla moo xam lu mu ci jublu. Tilka yooyu lay ayat, ayatul quran la. Dégg nga, ayat la yu bokk ci alquran. Wa kitaabin mubiinin, téere buy biral dëgg ak lu dul dëgg la. Hudan luy gindee la it mina wa bushra, te luy bégal la. Mu def ko ay masadir, wasfun bil masdari mubalagatan. Ndekoon mu ni haadin wa mubashirun, waaye mu def ni nafsu huda la, nafsu bushra la lil muminina mubalagatan. Kama taqulu zaydun adlun wa ridan wa sawmun wa salaatun, wasfu bil masdar mubalagatan. Maanaam asaf arab su bëggee melale nit sifa soo xam ne bëgg na ko fooral ba mu ëpp, mën na fa bàyyi ismu faayil ba, andi masdar ba. Au lieu mu naan kuy gindee la, mu ni ak gindee la. Léeg-léeg mu ni ku mën taxaw guddi la, mu ni xiyaamun la, wala sawmun, wala adlun. Maanaam aji woor, aji maandu, mu ni ak woor la ak maandu la. Arab dana ko bala. Hudan ak gindee la, luy gindee. Wa bushra ak bégle la, luy bégal lil muminin. Alladina ñi nga xam ne yuqimuuna salaata, dañuy joxal julli na mu ware, anam gëm ko war def. Wa yu'tuuna zakata, ñuy joxe asakaat ci anam gamu baaxe. Wa hum, te ñoom, yuuqinuuna, ñuy xam di wóolu, bil axirati, ci dikkug alaxira, gëm dekki. Inna alladina laa yuminuuna bil axirati, ñi dul gëm dikku alaxira, weddi dekki, zayyana lahum amalahum, dañu leen a rafetalal seen jëf yu ñaaw, fa ra'awhu xasanan. Afaman zuyyina lahu suu amalihi fa ra'aahu xasanan, fa inna Allaha yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa. Fala tadhhab nafsuka alayhim xasaraat. Fa hum ya'mahuuna, ba ñoom dañuy tañaxu, yataxayyaruuna, yataxayyaruuna li qubxiha indana. Ulaika ñooñu, alladina ñooy ñi nga xam ne lahum suul azab, nee na ñooy ñi nga xam ne mbugalum mu tar dong la ñu am ci alaxira. Wa hum, te ñoom, fil axirati, ci alaxira, humul axsaruuna, ñooy ña gën a perte keneen ku dul ñoom foofa, ndax ñooy mujj ci safara al muabbada alayhim, bu ñu saxal ci ñoom faw, faw, faw. Wa innaka, wër na ni yow Muhammad, alayhi salaatu, alayka salaatu wassalaam, la tulaqa alqur'ana, ñu ngi lay sànni alquran di la ko waxyu, min ladun xakimin alim, mu jóge fi Yàlla bu di xakim bu xam. Dégg nga? Id qaala Muusa li ahlihi, na nga tudd kon ci alquran jooju ñu la wàcceel, na nga ci nettali ba Muusaay wax soxnaam, jabaram bintu Shuayb, te mu nga jógeeg Madyana jëm si Misra ci guddi gi. Mu ne ko: inni man kat aanastu, maa ngi seen nii naaran aw safara, seen absartu min baid, maa ngi ko seen, sa aatikum minha bi xabar, danaa, maa nga fay dem, danaa leen fa andil ab xabaar daal boo xam ni que ña ne fa safara defe na ni gaa ñu taal seenu, danaa leen fa andil xabaar su ma demee ñu wax nu, ndax ñun dañoo xamatul fu yoon wi ne, fekk dañoo wacc yoon wi ci lëndëm gi. Aw aatikum minha bi shihabi qabas, wala ma andi leen ci sax tàkk-tàkku benn gélit, dégg nga, laallakum tastaloon, ndaxte li xëy na ngeen jaaru ca, ndax fi mu ne liw bi metti na ak guddi la ak nag lëndëm gi. Lamma jaaha, ba mu dikkalee safara wa nag, fekk na fa lu wuteeg la mu doon defee. Nuudiya, ñu faf ko bett, woo ko foofa, Yàllaa ko woo min xibalillah. Dégg nga, ni ko an ay boorika man fil naari wa man xawlaha, barkeel nañu ki fi safara woog ñu wër safara wi. Baarakallahu maana man fi naari wa man xawlaha, wa man xawlaha, malaaka yaa ko wër, Yàlla barkeel nañu. Wa subhaanallah, Yàlla jomb na lu yellul ci moom, rabbil alamin. Yaa Muusa, li am innahu, naka moom daal, ana allahu al azizu al hakim. Foog na feneen ni ana allahu rabbul alamin. Ana allahu, man maa di Yàlla, al aziz al hakim. Al aziz, ku note, ku wegu, ku dara tëwut, al hakim, ku xereñ, du def dara tey addina yàgg ba njuum mën ca feeñ, kooku Yàlla rekk. Wa alqi asaaka, léegi ndigal laa ngi, ratalul sa yet wi ma woon la, waxagu ko li ciy xam. Mu sànni ko, falamma ra'aha, ba mu gisee yet wa, tahtazzu, muy yëngatu, ka annaha jaannun, mel ni, maanaa jaan nag dañ ko xayyatun xafiifa. Am na fu mu ni woon sobaan, sobaan nag mooy ngandu jaan moom ñango. Walla Muusa dëdd mudbiran, joxe gannaaw, tiit na, walam yuaqib, te maanaam delluwul. Yàlla ni ko, Yàlla woo ko, yaa Muusa, La taxaf, bul tiit, inni man sa boroom laa yaxaafu ladayya almursaluun, ñi may yónni duñu tiit fi man, bul tiit. Illa man zalama, waaye nag koo xam ne dafa tooñ boppam, summa baddala xusnan, gannaaw ga mu remplacé jëf ju bon ja jëf ju rafet, baada suu in, ci gannaaw lu ñaaw la mu defoon, kon tuub na daal, fa inni kon man gafurur rahimun, baalekat laa ñeel kooku, yërëmkat laa ci moom, damay nangu tawba te damay jéggale. Mu continue nag ci li mu koy sant, di ko won kéemaan yi. Wa adxil yadaka fi jaybika, dugalal sa loxo ci sa xar-xaru baatu mbubb, génnee seet. Taxruj, loxo bi daal di génn, baydaa, doon lu weex tàll de, amee leer gu doy waar, min xayri suu'in, ci lu dul lu bon, du jàngoroy baras bu ko weexal de, déedéet, du soo, min xayri suu'in. Fii tisi ayatin, mu bokk ci juróom-ñeenti aaya yi ma lay jox na, loxo boog wet wu ñaar rek la ca. Ila Firawna, nga dem ak ñoom ci Firawna, wa qawmihi, ak gaayam ya, innahum, ndax ñoom kat li wóor mooy kaanu qawman fasiqin, ay nit ñu saay-saay lañu, ay yéefar lañu. Musaa dem, falamma jaa'athum, ba leen dikkalee ayatuna, sunu aay yi nu jox Musaa, mubsiratan, mu yu leer naññ di leeral dëgg, qaalu, ñu ni ko, hada sixrun mubinin, kii lii njabar gu bir la. Wa jahadu biha, ñu weddi ayaat yooyu, wastayqanatha anfusuhum, te fekk na seeni bakkan wóolu na ni dëgg la gu jóge fi Yàlla, waaye rek weddi nañu ko. Kon weddi ga lan la? Zulman, ngir tooñ, wa udwan, wa uluwan, ak rëylu. Fanzur, kon seetal yow Muhammad, kan kayfa kaana, nan la nekkoon, aqibatul mufsidina, mujj ñooñu daan yàq, nan la nekkoon. Ñi Yàlla xam na ni, alladi alimtaha min ihlakihim, xam nga seen mujj ci seen alag gi ñu leen alag, seet ko. Wa laqad aataynaa Daawuda, wallaay joxoon nañu Daawud, wa Suleymaan, ak Suleymaan doomam, jox nañu leen ilman, xam-xam, ñu mën a atte, tuddoon nañu lëf ci seen atte ci sóoratu Lambiya. Ak it xam nañu leen kàddu waxi picc, su picc waxee nit ku wax la ñuy yemale, mën a xam la muy wax lépp. Wa qaalaa, ñu ni di sant Yàlla, alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, alladi, ki nga xam ne faddalanaa, moonu may ngëneel lu nu gañee ci nubuwa ak tàggatal nu jinneeg nit ak seytaane yépp, defal ko Suleymaan. Faddalanaa, gënal nañu ci yooyu, ala kathirin min ibadihi, ci ñu bare ci ay jaamam day gañe nañu leen, almuminina, ñu gëm ñi. Wa warisa Suleymaanu Daawud, Suleymaan doom ja doon na Daawud baay ba nubuwa ga ak xam-xam ba. Amma yeneen doomi Daawuda yu des doon nuñu ko ni ko Suleymaan doon ne kay. Wa qaala, mu ni, yaa ayyuha nnaas, Suleymaan, yéen nit ñi, ullim naa, xamal nañu nu, Yàlla xamal nañu mantiqa tayri, waxu picc. Bu picc waxee lu mu wax xam nañu ko. Wa utiina min kulli cheyin, lu nekk jox nañu ca loo xam ne daanañu ko jox lambiyaa woo buur yi, jox nañu nu ko. Inna haada, naka lii ñu nu jox, la huwa alfadlu almubin, mooy ngëneelu Yàlla gu bir gu mu defal jaamam. Wa xushira, nee na ñu dajale li Suleymaana, ñeel Suleymaan, dajale nañu ko junuuduhu, ay soldaaram, ay armam, ay mboolooy lelam, minal jinni wal insi, ñi cay jinne, ñi cay nit, ñëpp ci ay armam la bokkoon, wa tayri, ak ñi cay picc. Foofu ñoom yuzauna, dañu leen di dajale, di leen jiital, dégg nga ni ñuy jiitale ak jur. Xatta ida ataw, mu dem ak ñoom ba dikki ala waadi namli, ci xur woo xam ne ay xorandooma ca dëkk. Xaalat, daal di wax namlatun, wenn ngandu xorandoom mooy kilifa seen njiit, di wax ak njaboot ga. Xaalat, daal di wax namlatun, benn xorandoom, ni yaa ayyuha naml, yéen mbooloom xorandoom yi, kenn kilifa gaay wax ci ñoom, udxulu masakinakum, dugg leen seeni kan, seen kër yi. Laa yaxtimannakum, wattandiku leen dammate, wattandiku leen di leen dammate, Suleymaan wa junuuduhu, Suleymaan ak mbooloom yu bari yi mu am, wattandiku mu joggi ci seen kaw dammate leen, daw leen dugg ci kan yi. Benn xorandoom wax ko, ndeke Suleymaan mi Yàlla xamal kàddu bahaim yi xam na li mu wax. Wahum, te ñoom, laa yash'uruuna, duñu ko yëg, duñu leen jubloo rey, waaye duñu leen yëg sax, dañu leen di dëggaajee te dammate leen te duñu ko yëg. Wattandiku leen, daw leen dugg ci kan yi. Loolu la xorandoom bi wax Suleymaan mi Yàlla xamal mantiqu tayr. Fa tabassama, Suleymaan daal di muuñ, daaxikan, di aji ree, min qawliha, ngir waxu xorandoom woowu mu dégg te nit ñi di. Nee na fa xorandoom wane di ko wax ak fi Suleymaan ne mat na 3 kilomètre, waaye ngelaw li indi na baat ba xaat, ndax Yàlla ko tàggal ngelaw ak jinne nit, indi na kàddu ga xaat ba Suleymaan dégg ko daal di ree.
Wa qaala, mu daal di ni moom Suleymaan: rabbi, yow boroom, awzi'ni, yal na nga ma yenkewal, yal na nga ma def ci sama xol, an ashkura, ma man di sant, nicmataka, sa xéewal, lati an'amta alayya, gi nga ma xéewale, wa ala walidayya, te nga xéewale ko woon sama ñaari wajur, wa an amala, ak it may jëf, saalihan, jëf ju baax, tardaahu, joo xam ne dana la neex, wa adxilni, yal na nga ma dugal, bi rahmatika, ci sa yërmande rek tax nga dugal ma, fi ibadika saalihin, ci sa jaam yu baax yi, mooy lambiyaaw wal awliya. Wa tafaqada tayra, Suleymaan nag daal di dem seetlu picc yi. Xam nga picc yi yépp la ko Yàlla tàggatal, dégg nga, fu mu leen taxaw loo rang leen fa, foofa la ñu war taxaw. Mu dem seet, toppatoo picc yi, seet, mu gis fa benn place bu benn picc nekkoon bu tudd hudhud te nekkatu fa. Fa qaala, mu ni: maali, waaye man lu tax laa aral hudhud man, ndax lu tax gisuma hudhud moom de, gisuma ko ci picc yi? Am kaana min al ghaibin, wala dafa absenté, dafa bokk ci ñi fàddu, ñi dikkul, ñi wuute place bi, moo tax gisuma ko. Ba mu wóolee ni nag la am, mu xam ko, mu xam ne dafa dem, dikkoon na, mu ni: la u'addibannahu, fokk danaa ko bugal bu dikkee, azaban shadidan, mbugal mu taratar la tax muy dem te du sama ndigal, aw la azbahannahu, wala sax dama koy rendi sax, aw la yatiyanni bi sultaani mubin, wala dana ma wan preuve bu bir boog lu tee ma bugal ko, na dox ba ñëw. Fa makasa hudhud, yàgg fa, gayra baidin, ci lu dul nee na fa jong lu yàggul daal, sax na fa lu yàggul. Dem na ba bilaadu Saba, fekk fa buur bu ñu wax Bilqiis. Fa qaala, ba mu delsee mu ni ko: axattu, man day peeg naa, xam naa, bi maa, ci loo xam ne lam tuxit bihi ilman, yow peeguloo ko, maanaam ëmb naa ci xam-xam lu ma jóge ci voyage bi loo xam ne xamuloo ko. Wajiituka, dikkel naa la, andil naa la, min saba in, ci réew bu ñuy wax Saba, dégg nga, ca Yaman, andil naa la fa bi naba in, ci xabaar, yaqiinin, bu ñu wóolu, wóor. Mooy lan? Inni wajadtu imraatan, fekk naa fa ndaw soo xam ne muy Balqiis, tamlikuhum, moo leen moom, mooy buuru réew ma. Te moom buur la boo xam ne wa uutiyat, joxeef na ko, min kulli shay'in, lépp lu buur di am day Yàlla jox na ko ko ba mu mat, loo xam ne yaxtaaju ilayhi almuluku min al alati wal udda. Walaha, ma ngi am, arshun azimun, benn lal bu foor, lalu buur boo xam ne guddam nee ñu 80 xasab la, yaatuwaay ba di 40 xasab nee ñu, kawe ay ba di 30 xasab. Nee na ña ngi ko defe wurus ak xaalis, mukallalun bi durari wal yawaqiit al ahmar wa zabarjad al axdar wa zumurrud. Ay tànk yi min al yaquut al ahmar wa zabarjad al axdar, zabarjad wa zumurrud. Alayhi sab'atu abwaabin, min kulli baytin baabun muxlaq. Kon nag lal bi moom doy na waar. Wajadtuha, maa ngi ko fekk, wa qawmaha, ak gaayam ya, nitam ña, yasjuduuna, dañuy sujootal, li shamsi, ñeel jant. Jant la ñu daan jaamu, mooy seen xëram, min duunillaahi, lu dul ñuy jaamu Yàlla. Kon nag ñoom ay yéefar la ñu woon. Wa zayyana lahum sheytaanu amaalahum, picc mee wax, maa ngi fekk seytaane rafetalal na leen seeni jëf ba mu rafet fi ñoom. Fa saddahum, ba mu wëlbati leen, ani sabili, walis yoonu dëgg. Fa hum, ñoom, laa yahtaduuna, duñu gindi. Alaa yasjudoo, moo teewoon ñu sujjoot, lillaahi, ñeel Yàlla, lazi, mi nga xam ne, yuxriju, mooy génnee, alxab a, la nëbbu woon, alxabu ul maxbu, xaba a shay'a, maanaa adxalahu wa satarahu, mooy génnee xab lu nëbbu, fi samawaati wal ardi, ci suuf yi ak asamaan. Wa yaalamu, moo xamit, maa yuxfoona, la ñuy nëbb ci seeni xol yi, wa maa yuclinuuna, ak la ñuy feeñal ci seen lamiñ yi. Allahu, kooka mooy Yàlla, laa ilaha illa huwa, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom, Rabbul arshil azim, mooy boroom aras ci foor ju màgg ba. Qaala Suleymaan ni ko: baax na, sananzuru, dananu seet, asadaqta, ndax wax nga dëgg ci li nga xabaar ni moom nga fekk réewu Saba, am kunta min alkaadibin, wala da nga doon ferkat, dananu xam. Daal di ko jox leetar ni ko: dellul yow Hudhud, izhab bi kitaabi hada, yóbbul sama leetar bi, joxal ma ko Bilqis, buur boobu. Leetar ba nag la mu ci def: bismillahi arrahmani arrahim, assalaamu ala man ittaba alhuda. Gannaaw turu Yàlla, mucc daal ki topp yoonu jub bi doo ngay mucc. Amma baadu, fala taalu alayya wa atuni muslimin. Wax ji jenn la, bu leen fi réy réylu ci sama kaw, dikk leen tuub si. Noonu la leetar ba toll. Lem kayit wa jox Hudhud, mu mank ko daal di far naaw ak moom, dem fekk Bilqiis ca arsam ba, mu ni ko xër sànni ko leetar ba.
Idhab bi kitaabi hada, dem yóbbul sama téere bi, fa alqihi ilayhim, na nga leen ko sànni, summa tawalla, topp nga dëddu tuuti, wàññiku, seet leen, anhum, walis leen, taxaw fu jege ci ñoom, fanzur, nga seet nag, maada yarji'una, lan la ñuy tontoo ci leetar bi, nga del si wax ma bala ñuy ñëw. Qaalat Balqiis daal di jàpp leetar ba, daal di wax waa gouvernement ba ni leen: yaa ayyuhal mala, yéen kilifay mbooloo mi, inni man kat ulqiya ilayya kitaabun karim, sànni nañu ma leetar boo xam ni bu tedd la kat, bu dañ te mooy tedd nga leetar ne mooy xitaam bi, kaase bi ñu ciy dóor, kooku mooy tedd nga leetar dëgg, moo tax muy fu laal wax. Mu ni ko nag kitaabun karim, moo tax ñu ne bi maanaam maxtuum. Suleymaan dafa amee kaaseem, casque leetar ba jox ko. Kitaabun karim, innahu min Suleymaan, leetar bi kat ku ñuy wax Suleymaan moo ko joxe. Wa innahu, leetar bi kat li ci ne mooy bismillahi arrahmani arrahim, allaa taalu alayya wa atuni muslimin. Dégg nga, bismillahi rahmani rahim, bu leen rëylu ci man, ñëw leen tuub si. Noonu la wax ji toll. Qaalat Bilqiis ni: yaa ayyuhal mala'u, yéen mbooloo mi, aftuuni, léegi ubbee leen ma, yéen samay conseil technique, léegi xelal leen ma fii amri, ci sama mbir, ndax man kat maa kuntu qaati'atan amran, musuma dogal ci réew mi benn mbir, xataa tashhaduuni, ba dul yéen a nga fa teew, nu bokk ko ba d'accord ci kat. Léegi lii mbir a ngi mu rëy, maa ngi leen ciy laaj seen xalaat. Qaalu, ñu ni ko: nahnu ulu quwwatin, ñun de bu dee doole rek borom force lanu, wa ulu baasin shadid, te borom njàmbaaru xeex gu tar lanu. Ba tax na kon léegi wal amru ilayki, mbir mi ma ngi ci feewar, seetal rek, fanzuri maada taamurin, seetal looy santaane, nun jaysun atid, pare nanu, jekk nanu ci loo wax. Qaalat, waaye Bilqiis borom xel la, mu ni leen nan tey tuuti, ndax innal muluuka, niki buur yi, ida daxalu xaryatan, bu ñu duggee dëkk, afsaduha, dañ koy yàq. Kon bala ñoo engagé mbirum xeex, nan teeylu rek ba. Wa jaalu, dañuy def aizzata ahliha, ña doon tedd, ña doon woroomi daraja yu tedd ca dëkk ba la ñuy def adillatan, ñu torox ña. Noonu la buur di def. Wa kadalika yafaloon, noonu la buur ñuy def, aaday buur. Bu dee tojum réew, buur ya mu doon xeexal ñooy gën a torox. Sàmba sura baab sa nga xam ne ñoom ba ñu xamee ni dëgg ngi dañoo daw tafu, ñooy falu ji ëllëg. Noonu mooy aaday buur yi. Mu ne ko noonu la ñuy def. Kon bala ñoo engagé Suleymaan xeex, nan tax def leen ndànk, mu yónnee ko hadiya ba xam alal la bëgg wala lan la bëgg. Ba mu ba nga xamee loolu mooy aaday buur yi, wax na leen ko. Mu ni wa inni man nag mursilatun ilayhim, jigéen la, mursilatun ilayhim bi hadiyatin, bu doon góor danaa mursilun rek, man nag ku leen di yónnee hadiya laa, fa naadiratun, te kuy seet laa, bi ma yarji'u al mursaloon, ñi ñu yónni ñu yóbbu addiya yi, lan la ñuy delloo si ci xabaar. Nan jëkkee loolu bala moo wax waxu xeex. Falamma jaa Suleymaan, ba adiya ji agsee ci Suleymaan, adiya ja nag mufassir bi wax na ca yu bari yoo xam, waaye te loolu dañuy yàgg rek. Ba hadiya ja agsee Suleymaan, qaala, mu ni atumidduunani bi maal, ma da ngeen may dolli alala waaye. Waa ji de, fa maa aatani Allahu, li ma Yàlla jox ci nubuwa nguur, xayrun, moo gën, moo ëpp, mimma aataakum, la mu leen jox ci wàllu àddina. Bal déet, antum yéen de moo ne tafraxuuna, yéen a ngi bég bi hadiyatikum, ci seen addiya ji ngir naw ko. Man gisuma ko sax de, bi annahu min saxaarifi dunya. Irji ilayhim, dellul ca ñoom, dégg nga, ak sa addiya, dellul ci ñoom. Léegi comme loolu ngeen xalaat, fa la natiyannahum, il faut que danañu leen dikkal bi junuudin, ci mbooloom xare moo xam ne laa qibala lahum biha, amu leen kàttanam lu ngeen naw naw seen bopp. Wala nuxrijannahum, te danañu leen génnee, minha, ca réew mooma, azillatan, ngeen di ñu torox, wahum, te ñoom booba day saaxiroona, ñuy xeebu lañu, ndegam dikkaluñu ma ci tum. Ba ñu demee nag, ndaw sa seet xam ni kii kat du moroomam de. Qaala, mu daldi ni yaa ayyuhal mala, ba mu yebalee ñooña di dem, ba kii ba demee, Yàlla xamal ko ni ko ndaw sa mu ngi tuub si. Qaala, mu daldi wax ni yaa ayyuhal mala'u, yéen mbooloo mi, ayyukum yaatiini bi arshiha, kan ci yéen moo ma mën a andil lalu Balqiis ba ca réewu Yaman ci Saba? Léegi ki ku ko ci mën a andi? Moom mu ngi jinne yeeg seytaane yeeg boroom xam-xam ismullahi al-azam yi yëpp a ngi fi, moom ñëpp ci junoodam la. Ñun leen kan moo ko ci mën a andi? Qabla an yaatuuni muslimin, bala ñoo agsi ci man di tuub. Dégg nga, bu ñu xasee tuub, alalu ku tuub ba noppi dootuma ko jël. Léegi nag jëlaguñu, ku ma ciy indil lalam ba? Qaala, daal di wax ifritu mina jinni, menn ponkalum jinne, Mooy alqawiyu shadid, ku bare doole te bare kàttan. Mu ni ko ana aatika bihi, man mën naa la koo andil qabla an taquma min maqaamika, bala ngaa jóge fii nga toog mën naa ko andi de, jële ko réewu Yaman ak réewu Sham, seetal fa Yaman nekk ak fi bilaadu Sham nekk, ma andi ko fii digg bëccëg mën naa ko andi. Wa inni alayhi la qawiyun, man ku ci am doole laa, aminun ku ñu wóolu laa ci loolu ma. Suleymaan ni ko lu gën a gaaw loolu laa bëgg. Qaala daal di wax keneen, alladi ki nga xam ne indahu yore na ilmun min alkitaabi, xam-xam bu ko Yàlla xamal ci xam-xamu Yàlla, ñu di ko wax Asif Ibnu Barxiya, kaana siddiqan yaalamu isma Allahi al-azam, xamoon na turu Yàlla wu foor woo xam ne ida du'iya bihi ajaaba wa ida su'ila bihi aata. Mu ni ko ana aatika bihi, man maa la koy yot qabla an yartadda ilayka tarfuka, bala sa gis a xef man maa la koy andi. Daal di def loola it di ba Suleymaan daata xef xippi gis laal bi fi kanamam. Ba mu gisee lal bi daal di nekk fi kanamam, falamma ra'aahu, ba mu ko gisee mustaqirran, muy lu sax dégg indahu fi moom, dikk na xaar. Qaala Suleymaan ni haada lii, andi bii ñu ma andi lal bi mu jóge bilaadu Saba ca Yaman dikk fii xefa xippi, min fadli rabbi, ci sama ngëneel borom. Gis nga nitu Yàlla moom dara mënu koo bewloo, dara mënu koo tax a gis boppam, del da koy delloo ci Yàlla rek. Min fadli rabbi, ci sama ngëneelu borom rek la jóge. Li yëpp lu yoon Yàlla daf ma nar a nattu rek, a ashkuru, ndax danaa sant xéewalam ji, am akfuru, wala dama koy weddi bataran ngir bew. Loolu rek lay seet. Wa man shakara, ku sant, fa innama yashkuru li nafsi, santalul kenn ku dul boppam, ndax yool ba ci moom lay dellu. Wa man kafara, ku ñàkk sant xéewalu Yàlla te mooy kufru, fa inna rabbi, kon it sama borom moom ganiyun, aji doylu la walis jaam ak sant gam ko waroon sant, karimun, ku tedd la. Dégg nga, looloo tax muy bàyyi ngëneelam léeg-léeg sax ci ko ko weddi. Qaala mu Suleymaan daal di wax ne waaw, nakkiru laha arshaha, balay agsi na ngeen ko soppi lalam bi, ndax moom yëgul li fab nañu ko gannaawam, xef ak xippi lañu ko jël gannaaw Bilqiis bi mu déparé di ñëw indi ko xaat ci Sham. Mu ni kaay soppi leen ko, bu dikkee ñu laaj ndax dana xam ni mooy lalam ba wala déet. Nee na gaaña daal di ko soppi def ca daal ay yëf. Nandur nu seet atahtadi, ndax dana gindi ku xam ni kii lalama, am takunu min alladina laa yahtadun, wala day bokk ci ñi nga xam ne duñu ko mën a gindee ku xam. Ñu daal di soppi. Falamma jaat, ba Bilqis ak see, qiila, ñu ni ko ahakaza arshuki, ndax sa lal ba nga fa ba nii la mel? Qaalat, mu ni ka annahu huwa, moom kay daanaka xanaa mooma. Wa utiina al ilma min qabliha, joxoon nañu nu xam-xam la ko jëkk, wa kunna muslimina, te nu doonoon ñu ommatu gëm. Bu ñu ko ni woon haza arsu, su woon nee na bu ñu ko ni woon ndax kii sa lal ba, danaan waaw waaw, waaye ñu ni ko waaw ndax nii la sa lal mel, mu ni daanaka mooma. Moom it tontu leen xasaba ma qiila laha. Wa utiina, jox nañu nu al ilma min qabliha wa kunna muslimin. Waaw, kooku nag ku wax jooju wax, nee na Suleymaan moo ko wax, utiina al ilma min qabliha wa kunna muslimin. Mujahid taalibi Ibnu Abbas moo wax loolu, mooy taalib ci daara Ibnu Abbas la doon jàng. Wa saddaha, walbati woon na ko, maa kaana taabudu min doonillahi, la mu daan jaamu lu dul Yàlla moo ko wëlbati woon. Innaha kaanat min qawmin kafirin, ndax moom dafa juddoo ci nit ñoo xam ne ay yéefar la ñu mën a doon, mu topp diine ay baayam. Xiila lahaa, ñu ni ko ba mu agsee nag, ñu ni ko udxuli sarxa, duggal ci étage bi. Étage bi kat ay weer la ko jinne yi tabaxale Suleymaan. Boo ko xoolee da ngay defe sax am ndox la, fekk na étage ay weer la. Ñu ko dugal ci étage bi. Falamma ra'athu, ba mu ko gisee, xasibatu lujjatan, mu defe ko ndox mu lëgg la, mu daldi fakasafat, mu daldi wog an saaqayha, ñaari yeeram, defe ni am ndox lay xuus. Qaala, mu ni ko innahu sarxun mumarradun, étage bu ñu rattaxal la, min qawaariir, ci ay weer, birigi weer lañu ko tabaxee. Daldi ko woo ci tuub, mu daldi tuub. Qaalat, mu daldi ni rabbi, yow boroom bi, inni zalamtu nafsi, man de tooñoon naa sama bopp ci bi ma dee jaamu lu dul Yàlla. Wa aslamtu, léegi ommatu naa, maa Suleymaana lillahi, aslamtu lillahi rabbil alamin, tuub naa ñeel Yàlla, maa Suleymaan, ànd ak Suleymaan.
Arsalna ila Samud, nee na ba tey yónni woon nanu ab yonen bu jëm ci giir gu ñu wax Samuuda min Aad. Kañ ci yónni woon moo di axaahum, seen mbokk ma ci giir, ñoo bokk giir, moo tax mu ne axaahum, mu tudd Saalix.
Mu ne ko an abudullah, na nga wéetal Yàlla ci jaamu. Fa ida hum, loolu mooy diine yonent yépp di yonent bu Yàlla mosa yónni dafa ko wéetal loo Yàlla ci wàllu jaamu, bu mu jaamu kenn ku dul moom, loolu lay taxaw di santaane. Saalix noonu ba mu ko defee, ana ñi ñu ko yónni woon ci ñoom te mooy qawmu Saalix, nan la ñu def? Fa idaa hum, noona ñoom lu dul fa saasa ñu nekk fariqaani, ñaari groupe. Benn fariq bi ñu gëm lañu Saalix ànd ak moom ci jaamu Yàlla dong, benn ba nag des ci seen kéefar, yaxtasimuuna, ñuy warante ci diine. Xaala, maanaam mu wax ña weddi Saalix la, dafa leen wax moom Saalix ñeel ña leen weddi, ña ko weddi: yaa qawmi, yéen bokk yi, li ma tastaajiloona, pour lan ngeen di gaawtoo, bi sayyi'ati, ci lu ban li nga xam ne mooy mbugal, qabla alxasanati, la jëkk lu rafet li nga xam ni moo doon yoolu kuy topp Yàlla. Ndax yéen a ngi gaaw naan na mbugal mi ñëw, na ñëw, na ñëw, li nga di digle, ndax ñàkk koo gën a tax ñu di ko gaawtuloo. Mu ne li ma tastaajiloona bi sayyi'ati, li nga xam ne mooy yées te mooy mbugal, lu tax ngeen di ko yàkkamtilu, di ko nox, di ko gaawtuloo, qabla alxasanati, la jëkk yërmande, yërmande gën rafet, teewoon ngeen ñaan yërmande Yàlla. Ah, lawlaa tastaghfiruuna Allaha, mu teewoon ngeen tuub jéggalu Yàlla ci seen bokkaale gi, jéggalu ko, laallakum, ndax lee kon xëy na, turxamuuna, yërëmees leen ba bañ leen a bugal. Qaalu, ñu ne ko ittayyarnaa bika, nun daal yaay sunu gaafu réew mi, ba nga fi dikkee tey dara mënatu fi am, kon yow yaay sunu gaaf, waxuma la ak sax muy topp ci yow di yaakaar sa barke, waaye yow yaay sunu gaaf, musiba yi am yow sa gaaf dong la xam naa ne. Ittayyarnaa bika wa biman maaka, ak yaa ñi nga àndal ci ñi la gëm. Te foofa dafa am ñu bekk, Yàlla dayee nattu ci bekkoor, amatuñu taw, xiif lool, ñu ne ko gaaf gi ci yow la, bi nga fendee sa diine jéeg tey réew mi kenn mënatu fee. Qaala, mu ni leen taa'irukum, seen gaaf day, indallahi, fa Yàlla la ne. Kon day li ngeen tudde sama gaaf fa Yàlla la jóge de, dogalu Yàlla la. Kon yéen taa'irukum indallah, bal déet antum yéen qawmun aw gaay ngeen tuftanoona, ñoo xam ni dañu leen di nattu bi sharri wal xayr, ba xam léeg-léeg ñu indi xéewal te moo doon xéewal bu jëkk ga, ndax da ngeen santam déet, jaamu Yàlla déedéet. Ñu indee ci safaan ba nag, ndax da ngeen tuub daw jàq jëm ci Yàlla déedéet. Loolu lépp ku Yàlla may tawfiq a koy def. Wa kaana, fekk dafa nekkoon fil madinati, ci dëkku Samud ba, tisatu rahtin, juróom-ñeenti groupe. Raxt kat ci ismaul jam'i la bokk, mook bida ñooyam, moo qawmu, yooyu ay ismu jam'i lañu. Seen lafzu mufrad la, seen maana jam'u la, ndax lu gën a néew ñett duñu ko nangu. Qawmu nanguwul lu gën a tuuti ñetti nit, ñaar kenn du ko wax qawmu ak kenn. Raxt kenn du ko wax ñaar, lu fokk ñett jëm kaw lay doon. Naka noonu bida, yooyu le asmaau jumuin, ka xaylin, xayl kenn du ko wax wenn fas, kenn du ko wax ñaar, fokk day mat yett jëm kaw ñu door ni li fulaanin xaylun. Naka noonu nisaa, jenn jigéen kenn du ko tudde nisaa, ñaar kenn du ko wax nisaa, fokk ñett lay mat jëm kaw mu door di wax nisaa, wa illa imraatun la fa wa imraataani wa nisaun. Loolu moom la ñuy wax ismul jam'i, baat bu mufrad bu yor maanaam jam, maanaam ni ngeen koy waxe singulier ngoog yor maanaam pluriel. Tisatu rahtin, waaye kon nag ci kaw li ñu ci doon wax sax leneen la lu dolli ko ci loolu. Suñu nee raxt fokk ñett lay mat jëm kaw, waa ñaari raxt nag wala ñetti raxt wala juróom-ñeenti raxt, kon lu ngeen war a defe moom lay doon. Du tee bu ñu nee ñetti raxt kat ñetti góor dong la, ma ngi mel ni ki zawd ci gëléem, benn gëléem duñu ko ni zawd, ñaari gëléem duñu ko ci zawd, fokk mu mat ñett. Waaye tisatu zawdin wala xamsu zawdin du nee na ca la asakay war, maanaam juróomi gëléem rek. Du tax nga ni 3 fois 5 15, daan 15 gëléem, du déedéet, du loolu. Moom ismul jami noonu lañ ciy jëfandikoo. Tisatu rahtin maanaam juróom-ñeenti góor la rek ca dëkk ba, ñoo xam ñoo yiis ca yéefar ya, ñoo yoroon pexe yu bon yi, ñoo xam ne yufsiduuna fil ard, dañu daan yàq ca réew mi ci ay moy Yàlla bi ñuy sant nit ñi, dégg nga. Wala yuslixuuna, te duñu defar, duñu defar, ndax duñu topp Yàlla, duñu ko digle. Ñooñu nag juróom-ñeenti ñooñu xaaloo ñu wax waxante ci seen diggante, ñu ne gaa ñi taqaasamu nañu giñoo, nañ leen giñoo billaahi ci Yàlla, ni lanu bayyitannahu, fokk danañu ko yoot waxtu guddi dikkal ko, wa ahlahu moom ñoñam, Su ko defee ñi ci gëm naan dañuy topp Saalih ñëpp nu rey leen ci guddi, ci guddi kenn du ko yëg. Mooy bayaat bi, lanu bayyitannahu wa ahlahu, maanaam danañu ko fexeel pexem guddi ak ñoñam. Suma la naqulanna, gannaaw buñ leen reyee ba yegal, la naqulanna, danañu wax li waliyihi, ñeeli bokkam kilif ña méngoo ko, ñi nga xam ne ñoo war a toppatoo deretam. Aywa, nu wax ni leen, maa shahidnaa, fekke wunu muhlika ahlihi, njabootam ga ba ñuy alku, fekke wunu ko, yëgunu ko, bu nu ko yëgoon du am. Nee na loolu la ñu leen di wax. Wa inna la saadiquuna, wóor na ni nun wax nañu dëgg, yëgunu ko, dañoo xëy rekk gis ñu la rey leen ni ki yéen, kon loolu la ñuy wax. Yàlla ne wa makaroo, ñu fexe seen pexe yu bon ya ci loolu, makran am pexe mu bon te mooy loolu, waaye wa makarna makran, Yàlla ne nu nit ñu fexe am pexe de mu bon. Loolu li ñuy wax mushakala, loo xam ne mooy zikruka li shay'i bi lafzi gayrihi li ajli ma yaqa'u fi suhbatihi. Am na ci badi lu ñuy wax mushakala, loo xam ne da nga koo tuddee loo xam ne du turam, waaye nag dafa ànd ak borom tur wi, tax nga tudde aale ko ko moom itam. Niki fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi. Li'tidaau mooy ibtidaau bi zulmi, jëkk a tooñ. Ki ñu tooñ mu dem di fayu, loolu mu def tooñ la mën tudd wala du tooñ? Du tooñ, adlu la. Kon nag tudde na foofu adlu turu lu dul moom, te mooy li'tidaa. Lu tax? Li ajli suhbati li'tidaa fi qawlihi fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum. Loolu la ñuy wax mushakala. Ni ki ka wax ni qaalu iqtarix shay'an nujid laka tabxahu, shay'an min al at'ima. Waxal lu la neex, commandeel lu la neex. Liqtiraax mooy nga talab kama tuhib, na nga bëggee. Man daal tey nangam ngeen may defal, ñu nit di wax xarit bi, tey daal toggal ma nangam. Iqtarix shay'an nujid laka tabxahu. Qaala itbaxu li jubbatan wa qamisa. Waaja ni li, naam, itbaxu li jubbatan wa qamisa. Seetal, maanaam xiitoo lii ñawal leen ma, xiyaata bi mu tudde ko turu tabx yi ngir li mu ànd ak tabxu taam. Wa makaru makran, maanaam nu fay leen pexe mak, tey pexe mu bon la tudde makru daal, mushakalatan, ay uqubatul makr. Wa makaru makran wa makarna makran, wa hum, te ñoom, laa yash'uruuna, duñu yëg li Yàlla di waaj a def. Fanzur, seetal nag, amru taajil, seetal rek, kayfa kaana, nan la nekk mujj, aqibatu makrim, seen mujj pexe, mooy anna dammarnaahum, danu leen a alak, wa qawmahum, ak ñoom seeni bokk, ajmaina, mboole seen. Jibril moo dikk yoox leen genn yoox, dégg nga, wala malaaka yi dikk di leen sànni ay xeer, noonu lañu Samuud alkoo. Fa tilka, loola, buyuutuhum, mooy seen néeg ya ñu dëkke woon ngoo, xaawiyatan, muy aji wéet daanu fi suuf, kenn nekkatu ca, bima zalamu, ngir seen sababu tooñ ga ñu tooñ, te mooy kéefar ga. Inna shirka la zulmun azim. Inna fi dalika, nekk na ci loolu ñu la nettali ci xisab Samuud, la aayatan, waarukaaya nga ca, li qawmin yaalamuuna, ñeel ñoo xam ne danañu xam kàttanu Yàlla. Su ko defee ñoom ñu def waaru ci loolu ba loola bañ leen jot. Wa anjayna alladina amanu, nu musal gaa ña gëmoon Saalix, ñu ànd ak Saalihu mucc, ñu doon 4000 nit rek. Ci la giir ga rëy rëy, ay yéefar kese lañu, 4000 dong ñoo ca doon ay jullit. Wa kaanu, te ñu nekkoon, yattaquuna, daan wattandiku bokkaale Yàlla, ñooñu musal nañu leen. Léegi noo ngi jëm ci xisa benn yeneen Luut alayhi salaam, ibnu axi Ibrahim. Luut moomu ay xabaaram wii na ay yoon. Id qaala, ba muy wax ca li qawmihi, ñeel nitam ña waa Sodom, mu ni leen: ataatuuna alfaxishata, ndax da ngeen di dëkkee di def ñaawteef bon boobu, te mooy dem ci góor ñi di ci wut la ngeen waroon a wut ca jigéen ñi. Wa antum, te yéen, tubsiruuna, ngeen di gis, jàkkaarloo, amu leen ci kersa, bëccëg yéen a ngi xoolante di ko def. A innakum, mu ndax yéen mos attan ngeen, la taatuuna rijaala, da ngeen di bëgg ànd ak góor ñi sëy, shahwatan, ci bànneex, min dooni nisaay, wacc fa la jigéen ñi. Bal antum, déet yéen daal, qawmun tajhaluuna, ay nit ñu réere, ñu ñàkk a xam seen la leen di dikkal mujj jëf jooju la mu leen di andil, xamu leen ko, kon du ngeen ko def mukk, ndax mbugalu Yàlla la leen di andil. Hijaaratan min sijjiilin manduudin musawwamatan inda rabbik, loolu la leen di mujjal. Lan lañu ko tontoo nag? Fa maa kaana jawaaba qawmihi, dara du tontal ay mbokkam ya, illaa an qaalu, lu dul lañu ko ne: axriju aala luutin, xam ngeen lu ngeen def, nañ génne famille Luut waay, min qaryatikum, seen dëkk. Bu leen jekki di wax dara, nañ leen génnee dëkk bi.
Innahum, ndax ñoom, unaasun, ay nit lañu, yatataharuuna, ñuy jéem a laabal seen bopp ci li ñuy def, dañoo seexlu li ñuy def, te mooy dikkal góor ñi ci jaari seen gannaaw, ñoom dañu ko seex. Yàlla ne fa anjaynaahu, nu musal Luut, wa ahlahu, ak ña mu àndal, illa imraatahu, lu dul jabaru Luut, moom moo ca alko de, ni ki jabaru Noox ba alko. Qaddarnaaha, def nanu ko, min algaabiriina, mu bokk ca ñay des ca mbugal ma, ndaxte li annaha kaafira, moo daan rambaaje, dégg nga, gan Luut ya ak nitam ñu bon ya. Wa amtarnaa, nu ruutal, alayhim, ci seen kaw, mataran, taw bu mel ni ay xeer ci ban bu ñu lakk, xeer yu ñu lakk yooyu, mu halag leen. Fa saa a ndaw lu bon, matarul munzarina, taw bi taw ci kaw ñooñee ñu doon ragalloo mbugal te ragaluñu ko, taw bu bon a ngoog. Saa fi'lu taajub la, ka naxwi biisa, nga xam ne day ànd ak taajib, ŋàññi wu ànd ak taajib, ndaw lu bon, fa saa. Qul, waxal yaa Muhammad, yow it ñeel sa mbokk yi, ni leen alhamdulillah, cant daal Yàlla rek moo ko mat a jox, Yàlla moo am sant ci alag ji mu daan alag xeet yu bon yu kéefar yu bon yu jëkk yi. Wa salaamun, ak mucc, ala ibadihi, Yàlla na ne ci jaami Yàlla ya, alladina, ñi nga xam ne istafa, Yàlla moo leen tànn, istafaahum. Allahu, est-ce que Yàlla xayrun mooy li gën yéen ci ku ko jaamu, amma tushrikoona, wala li ngeen di bokkaale moo gën yéen waa Màkka? Allahu, maanaam hamsa ak listifham su àndeeg hamsa al yubdalu maddan fi kulli alqiraat, ñëpp jàng, kenn du ko tashil bayna bayna, kenn du ko taxqiq, kenn du jàng a allahu, kenn du jàng ah allahu, waaye dañoo jàng ñoom ñëpp allahu. Hamsatu al naka noonu moom alif rek lañ koy xëcc fi kulli riwayat alquran. Allahu, est-ce que Yàlla xayrun mooy li gën ci ku ko jaamu, amma tushrikoona, wala xeram yi ngeen di jaamu yéen waa Màkka? Yàlla gën de. Amman xalaqa alsamawati wal arda, moo ndax wala ki nga xam ne moo bind asamaan yi ak suuf te mooy Yàlla, wa anzala lakum, te moo leen wàcceel, min asamaai, jël ci asamaan si, maa an ndox, fa ambatnaa, ba nu sax, mu def liltifaat anil xaybati ila takallum, mu daal di saxal nag bihi ca ndox ma xadaa'iqa, ay tool yu rafet, zaata bahjatin, yu boroomi taar ngir gàncax gaa garab ya, yoo xam ne maa kaana lakum, mënu leen a mas a am, an tumbitoo shajaraha, ngeen saxal garabam yooyee nga xam ni bu dul woon li Yàlla mi ko namm ci tawam bi mënu leen ko woon a sax, amu leen kàttanam. Waaw, a ilahun ma Allah, ndax boo keneen ku ñuy jaamu dana war a ànd ak Yàlla ci jaamu? Déet, bal hum, ñoom, qawmun, aw nit lañu, yaadiloona, ñoo xam ne dañuy bokkaaleeg Yàlla, maanaam dañoo jeng walis wéetal Yàlla jëm ci kii. Adala billahi xayrahu, yemale nañu moom, adala shay bi shay mooy yemale na leen, kal jawaaliqayni fa huma idlaani, maanaam ñaari saaku yu rëy yi ñu war a sëf gëléem, yooyu mooy jawaaliq, jawaaliqaani. Aywa, idlaan lañu leen di tudd. Lu tax? Li annahu mu'tadala fi lxifa wa thiqa, ñaa bokk gi ñu bokk po benn du wat moroom ma, mooy idlaan. Fa hum yaadiloona, maanaa yushrikuuna billahi xayrahu. Aman jaala al arda qaraaran, est-ce que ki nga xam ne moo def suuf muy palaasu nekkukaay boo xam ne lu ne mën na dëkk ci kawam te du yëngu ndax àttan na ko. Laa tamiidu bi ahliha, du joow ak ñi dëkk ci kaw. Li annahu alqaa fiha rawaasiya, xeer yu dëgër yu ko téye, an tamida, ngir mu bañ a joowoo ñoom. Wa jaala xilaalaha, mu def ci diggante suuf yi anhaaran, ay dex. Wa jaala laha, mu defal ko rawaasiya, ay doj yu dëgër yoo xam ne moo téyee suuf du yëngatu. Wa jaala bayna albahrayni xaajisan, ci kàttanam it ba tey moo def digg barrage bu nekk diggante yaari géej gu wex, al ajbi wal milx, laa yaxtalitu ahaduhuma bil axari, laa yabgiyaan, du ñu jaxasoo te ñoo ndox yaa nga jokkaloo. A ilahum ma Allah, ndax benn am na benn Yàlla bu ànd ak Yàlla ci melo woowu? Ndax am ngeen benn ilaah bu ko mën bu dul Yàlla? Bal déet, aksaruhum, li ëpp ci ñoom, laa yaalamuuna, duñu xam tawxiidu Yàlla daal. Aman yujibul mutarra, mu ndax ki nga xam ne mooy wujji wuyu ku loru, ida daahu, su ko ñaanee, Yàlla na nekk ca waxtu guddeem ca njël njàqareem di ñaan Yàlla, ka ko fa daan wuyu, ndax kooku wa yakshifu suu a, te muy dindi tartar bu tiis ba ko daloon, mu wuññi ko ba mu ne ci jàmmam. Wa yaj'alukum, te moo leen di def xulafaa al ardi, yéenay buuri suuf yi nga xam ne yéen a fi féete kaw ñi ci dëgg ñëpp. Waaw, loolu ndax ka ko def, a ilahun ma Allah, ndax dana am yeneen ay Yàlla yu ñu war jaamu yu mënul loolu di leen boole Yàlla di jaamu?
Qalilan ma tadakkaruun, lu tuuti ngeen di waaru de yéen. Amman yahdikum, moo ndax ki leen di gindi, fi zulumaatil barri wal baxri, ci lëndëm yëllëm yi ne ci géej su ngeen ca dee dox, ak ci jéeri ji bu lëndëm amee, mu di leen gindi ak biddéew yi ci guddi. Kooku alaamaatu tariq yi nag bu dee bëccëg, wa alaamatin wa bin najmi hum yahtaduun, yaani yahtaduuna bi alaamatin, yaani fi nnahaar, wa bin najmi yaani fi lleyli hum yahtaduun. Guddi moom biddéew yi lañ ci daan dox ñindi. Amma bëccëg nag am na alaamaat yu ñu tabax ci ay xeer wala ñu tabax ko fa mu mel ni ay pied yu taxaw nga di ko seen ci suufu tàkk yi nga xam ne nag du am yoon wu ñu mën a jaar, ndax suuf bu dee xeer kese du mën a am yoon, bu dee beeñ kese ni ki ci saxara du am yoon. Fi nit ñi jaar ak gëléem yi bu subaa ngelaw li laatale ko mu mel nekk benn kilo, kooku fokk ay alaamaat lañ fay doxe. Loolu nag suñu réew xamul loolu, ñun ay feneen lu war mën na fa ne, waaye dafa am réew soo demoon fii ci Mauritanie ba dem Sahara, bala ngaa dem diggante Tchad ci Libye, da nga gis foofu àll yoo xam ne ay téeméeri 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 kilomètre. Benn waay nee na ma war na ci gëléem lu mat 300 kilomètres yoo xam ne ci beeñ boobu la, te jotul dëkk. Kon foofu ay alaamaat ñoo fiy dox. Bu guddee nujuum, ki nga xam ne da ngeen gindiku ci moom, fi zulumaatil barri wal bahr. Wa man yursilu riyaaxa, ak ka nga xam ne mooy yebal ngelaw yi, bushran, ñuy woy bégal ñene woon ci bekkoor, bayna yaday rahmatihi, balaa tawam bee agsi. Ngelaw li dikk xam le ni taw baa ngi ñëw, xiin yi ñuuloon na, ngelaw lu sedd guy dikk ni ah, gaaw leen fàttu, taw baa ngi ñëw. Kon dem ngiin wa, xiin wa da leen a bégale taw bi, da leen yëgal xéewal buy ñëw mooy taw. Waaw, kii def loolu, a ilahun ma Allah, est-ce que yeneen buur yu man loolu am na yu ñu war jaamu di booleeg Yàlla? La, taala Allahu amma yushrikuuna, Yàlla ëpp na li ngeen di bokkaaleeg moom, jomb na ko. Aman yabda'u alxalqa summa yu'iidu, est-ce que kii tàmbali bindu nit jëkk ko ci biiru yaayam, mu jële ko ci as ndox bind ko, summa yu'iiduhu, gannaaw ga mu delloo ko bu dee ba noppi mu dundalaat ko beneen yor. Su yeboo sax yéen d'accord leen di dundaat am na, waaye teewul am na. Wa man yarzuqukum min alsamaai wal ard, kan moo leen di defal wërsëg wu jóge kaw ak suuf, ci taw ci kaw, gàncax ci suuf? A ilahun ma Allah, ndax dafa am yeneeni ilaah yoo xam ne mën nañu loolu ba tax warees leen a jaamu ma Allahi, ñu ànd ak Yàlla ci sifa qudra googu? La, amul. Qul, waxal ne haatu burhanakum, andi leen seeni preuve yi nga xam ne moom ngeen lay ni loolu mën na am, in kuntum saadiqin, su ngeen doonee wax dëgg ni Yàlla moos am nañ yeneen ilaah yu ñu mën jaamu comme moom. Qul, waxal ne leen, laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa Allah. Ñi ne ci asamaan ak suuf kenn ci xamu ci xaybu li Yàlla làq, ña ca ne ci suuf ci malaaka ki nit kenn xamu ci xaybu Yàlla illa Allahu, Yàlla kay dong moom moo xam xayboom. Wa maa yash'uruuna, te yéen Màkk, waa Màkka duñu yëg moos ayyaana yub'asuuna, kan ban waxtu lañu leen di dekkal ëllëg, loolu duñ ko xam. Bal déet, iddaaraka, bal iddaaraka asluhu tadaaraka, dabante na ba dajaloo. Bal iddaaraka, est-ce que dafa dajaloo ilmuhum, seen xam-xam, fi laaxirati, ci laaxira, ba tax ñuy laaj waxtu dikkam? Bal déet, hum ñoom fi shakkin minha, ñu ngi ci sikki sàkk ak ni alaxira dana dikkam déet. Bal déet, hum ñoom amuuna minha, ñu ci gumba ngumba xol lañu ci dikku saa, mënuñu ko xam daal, lëndëm na fi ñoom, weddi nañu ko. Wa qaala alladina kafaru, ñooñu doon weddi, nee nañu ba tey ci wàllu weddi dekki, nee ñu a ida kunna turaban, est-ce que sunu demee ba nekk suuf, sooy nanu ba nekk suuf, wa aabaa'una, ak sunu baay yi jëkk ya sooyoon ba nekk suuf, a inna la muxrajoon, est-ce que nun danañu nu génneeti nuy dund ci bàmmeel yi? Laqad wu'idna haada nahnu wa aabaa'una min qabl, nun ak sunu baay yi jëkk yëpp lii mu nuy dool daanañu ko tëkku bu jëkk te kenn mësu ko gis. Naka jëkk ay gaay def fi daan dikk ni Yàllaa leen yónni di wax sunu maam ya da ngeen di dekkeeg da ngeen di kii, est-ce que gisagun ngeen ko ba tey? Lii dañu nu ko daan dool nun ak sunu baay yu jëkk ya. In hada illa asatirul awwalin, lii du dara lu dul fen nit ñi jëkk ya, jam usturatin ma sutura min al kajdi fa yuxka, def ko comme ay xëy na ay surnaal ak yooyu. Qul, waxal ni leen, siiru fil ardi, dox leen ci suuf si, ci réew mi, fanzuru, te ngeen seet, kayfa kaana, nan la nekk, aqibatul mujrimina, mujub yéefar yi ñu ci seen alag. Ndaxte am na ngeen doxoon ci réew Arab yooyu, wala ngeen jóge fu jëm bilaadu Sham, da ngeen romb ay gent yoo xam ni ay nit a fa dëkkoon, Yàlla leen halak. Nee na wa innakum la tamurruuna alayhim musbixiina wa billayl afala taqiluun. Wala tahzan alayhim, bul jàq nag ci ñoom bu ñu continuer ci seen kéefër. Wala takun, bul nekk fi dayqin, ci xatu xol, mimma yamkuruuna, ci pexe yu bon yi ñuy fexe. Loolu tasliyatun la li nabii sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaquluuna, dañuy wax ni mata hada al wa'd, waaw kañ la boobu doon, danañu leen bugal, danañu leen bugal, yàgg na ngeen koo wax, kañ la nag? In kuntum saadiqina, su fekkee wax ngeen dëgg yéen ñuy woote loolu. Qul, waxal ni leen, moo na asa an yakoona, mën na lee am mu nekk radifa lakum, jege leen, fekk jege na leen, mën na am jege na leen baadu alladi, yenn ci li nga xam ne tastaajiluuna, yéen kuy gaawtuloo ngir ñàkk koo gëm, boo tuul yenn ya jege si na sax. Wa qad waqaa min al qatli bi Badr, seen rey ga ci Badar lenn la ca, te loola moom yàggul. Wa inna rabbaka, wóor nañ sa boroom, la du fadlin ala nnaas, boroom ngëneel lu rëy la ci nit ñi, moo tax yéefar yi moos mu yéex leen a bugal ba yenn tàng sax ñi ci am chance faf tuub, wala ñu jur fa doom yu nekk jullit, te mënoon na leen a halage benn yoon ci jël. Ngëneelu Yàlla mooy loolu. Walakin aktharahum, waaye li ëpp ci ñoom, laa yashkuruuna, duñu sant Yàlla, duñu sant xéewali Yàlla. Déedéet, fokk rek dañu nekk ba dee ci noonu. Wa inna rabbaka, te wóor nañ sa boroom, la yaalamu, day xam bu wóor, maa tukinnu suduruhum, li seen xol yi nëbb ci ay aqaid ak i pas-pas, wa maa yuclinuuna, ak li ñu feeñal ci seeni lamiñ yépp la sa boroom xam. Xamal ni wa ma min gaibatin fi lsamaai wal ard illa fi kitaabin mubin. Amul lenn lu làqu mbindeef yi lu ne ci asamaan yi wala ci biir suuf yi, nit ñi mënuñu koo xam, mënuñu ko dégg, mënuñu ko gis, illa fi kitaabin mubin, lu dul Yàlla ma ngi ko def ci téere bu biral, ma ngi ci lawxul mahfuz. Kon nag ma nga fi ilmillaahi, kon doon ma nga ca xam-xamu Yàlla. Inna hada alquran, wóor na ni alquran ji, yaqussu ala bani Israil, mooy nettalil bani Israil ñi nekk ci jamono yonent bi, akthara alladi hum fihi yaxtalifuun, lu ëpp ci li ñu daan wuute ci ñoom, dégg nga day, moo leen ko leeralal moom alquran ji. Ba tax am na ca ñu bari ñu tuub, ni ko Abdullahi Ibnu Salaam ak ay gaayam, matoon nañu groupe ci Madina Munawwara boo xam ne ñoom day boroom xam-xam yahud yi tuub lañu woon. Wa innahu, te moom alquran day, lahudan, maanaam luy gindee la ku sànku woon, wa rahmatun, te yërmande laat, lil muminina, ñeel ñi gëm. Dégg nga, yërmande Yàlla la ba tax na deesu leen bugal. Inna rabbaka, wër nañ sa boroom, yaqdi baynahum, mooy atte seen diggante yowmal qiyaama, ñoom ñi ko ñoom ak ñeneen, bi xukmihi, ci atteem bu maandu ba. Wa huwa al azizu, mooy ku not, al alimu, ku xam, dégg nga, ilmul xikma, xam-xam boo xam ne njuumte du ca ànd. Fa tawakkal ala Allah, kon nag jàppal ci Yàlla, doylu ko, wóoloo ko, sukkandikul ci Yàlla. Innaka ala alxaqi almubin, wóor na ni yow yaa ngi ci dëgg gu bir, mooy diine ji nga nekk ju bir la. Innaka la tusmiu almawta, yow nag doo mën a fexe ba li ngay wax lu mu xumb xumb nga dégg, nga fexe ba ñu dee ñi nga déggal leen ko, mënuloo déggloo ko dee. Wala tusmiu summa duaa ida wallaw mudbirin, assumm ñu tax ñu taxaas, mënuloo leen, laa tusmiu, mënuloo lee déggloo adduaa, woote bi ngay woo, ida wallaw, bu ñu xasee joxe gannaaw, mudbirina, du mooyu, dootuñu ko dégg. Ñoom noonu lañu mel. Wa ma anta, nekkuloo yow it ku mën, bi haadi li umyi, mën a gindi gumbo yi, umyi mooy ñu gumbo ñi, an dalalatihim, ñu jóge ci seen réer ga, surtout ngumbo xel moo tax dee si wax xol. In attabiu du, in tusmiu, doo mën a déggal, illa man yuminu bi ayatina, lu dul kay gëm sunu aaya alquran yi, fahum, ñoom, muslimoona, ñu wammatu la, ñu sellal seen diine tawxid ngir Yàlla. Wa ida waqaa alqawlu alayhim, su kàddu ga dalee ci ñoom aksi, te mooy kalimatul azab, nga xam ni waxtu ak seen dafa jot, axrajnaa, nu génnee, lahum, ñeel leen, daabatan min al ard, daabba bu génnee ci suuf si, tukallimuhum, muy wax ak ñoom. Dégg nga day, ñam fekk ci suuf lay waxal. Dabba joojule am na ñu ni moo di, nee nañu mooy Jassaasa. Dabba jooju nga xam ni dana génn di dàq bindeef yi, ma ngi yor tampon, nee na laa yasbiquhu haarib wala yalxaquhu taalib, ku ko dab doo ko jot, te ku mu dab jot la ci gaawam. Nee ñu dëkk bu dul Makka ak Madina ak Baytul Maqdis dana ca dugg. Te itam Kooku dabba la joo xam ne xam ngeen ni xisaam xumb na, dégg ngeen ko ci ahadis yi ba tey ak axbaar yi ñu di ko nettali. Nee ñu Jassaasa mooy turam. Amma xilqa ba bindin wa moom kéemaan bu nekk nga ca. Dafa mel ni xilqatuhu murakkabun min saairi xilaqil xayawaanaat. Dégg nga, bopp ba mel ne bopp nangam, tànk ba mel ne tànk, kanam nga mel ba mu yegg daal, moom mbindeefu Yàlla la boo xam ni kéemaan la daal. Nee na ñu di ko wax Jassaasa, nee na inna naasa ni ki yéefari Màkka kaanoo dañu nekkoon bi laa yuqinuuna daawuñu gëm bi ayatina. Aaya ji nga xam ne moo lamboo xabaari dekkeek xisaab ak dem safara ak àjjana, weddi nañu ko ndax wedduñu. Wa yawma naxshuru min kulli ummatin fawjan, na nga leen tuddal bis ba nuy dajale fawjan am mbooloo min kulli ummatin ci nation bu ne, mimman yukadibu bi ayatina, ci ñi nga xam ne ñoo daan weddi sunuy aaya te mooy njiit ya. Fahum ñoom yuzauna, ñu di leen dajale, yuraddu axiruhum ila awwalihim summa yusaaquuna. Xatta ida jaa'u, ba ñu dikk place ba ñu leen di réglé, xaala daal di wax Yàlla ni leen akadabtum bi ayaati, ndax da ngeen a weddi woon samay yonent yi yoroon samay aayaat, walam tuxiitu biha ilman, te fekk seenu xam-xam ambu ko, xamu leen nu mu demee ngeen di ko weddi. Am maada kuntum taamaluuna, wala boog lan ngeen daan def ba ngeen nekkee ci seen dundu àddina. Wa waqaa alqawlu alayhim, nee na kàddu ga dal na ci seen kaw te mooy mbugal ma agsi na, waxtoom ñëw na, alayhim bima zalamu, ci lañu bokkaale woon ak Yàlla, mooy sababam. Fahum ñoom laa yantiquuna, duñu àddu de, amuñu benn lay bu ñu netti. Alam yaraw, ndax dañoo gisul ni anna ja'alna layla, nun noo def guddi, li yaskunu fiihi, ngir mën nañ ci reposer, noppalu ci dal, wa nahaara, nu def bëccëg, mubsiran, muy lu leer lu mën a gis loo nit ku ne xam yoon wa nga war a jaar ak pexe ya nga mën a def bëccëg nga ko mën a gis. Inna fi dalika, nekk na ci loolu, la ayatin, ay xeeti tegtal yoo xam ne bu ci ne mën na tegtal kàttanu Yàlla ak ñi Yàlla kenn rek la. Waaye ku muy tegtal nag, li qawmin yuminuun, ñeel nit ñi gëm. Amma kaafir dañu du muy walis ko, fa ida hum muridun. Wa yawma yunfaxu fi suuri, bis ba ngay xam ni danañu wal buft sóor boobu niroo ko béjjën, e dégg nga Israfil di ko ol, fa fazia, day tiit bu boobaa, man fi samawati wa man fi l ardi, ñu nekk ci asamaan yeeg waa suuf, waa asamaan ak suuf ñëppay tiit, illa man shaa Allah, lu dul ka soob Yàlla moo dul tiit. Jibril de du tiit, Mikail, Israfil, malakul mawti du tiit. Ibnu Abbas nee na shuhadaa yi dee ci jihaad Yàlla duñu tiit, is hum ahyaun inda rabbihim yursaqun. Wa kullun, ku nekk gannaaw buñ leen dekkalee, kullun atoohu, ñëpp ñooy dikkal Yàlla, daaxiriina, ñu di way saaxiriin, ñuy way torox, zaliliin, kenn du rëy rëylu foofu. Wa taral jibaala, ngay gis montagne xeer yi woon, taxsabuha, nga di leen defe jaamidatan, ñuy sax fi benn barab, wa hiya, te fekk moom tamurru, ma ngay wii di dem, marra saxaabi, comme ni ay xiin di deme, demin wu yéex di diib, waaye ma ngay dem ni ki niir di def bu ko ngelaw li dee dawal, dox bu sedd boobu. Loolu lépp waxtan xiraadil aalam lay wan. Sun Allah, loolu mooy jëfi Yàlla ja, maanaam sana Allahu zalika sunan fa huwa masdarun muakkid li aamilihi almuqaddar. Sun Allahi, loolu mooy jëfi Yàlla, ladi ki nga xam ne atqana kulla cheyin, moo xereñe lépp lu mu def, ahsana kulla cheyin xalaqa, innahu xabirun bima tafaluun. Wóor na ni Yàlla moomu ku xam li ngeen di def la lépp te da koy fay. Man jaa bil xasanati, képp ku dikkee jëf ju rafet, maanaam ngëm Yàlla la dikkee yowmal qiyaam, tawxid, falahu, ñeel na ko, xayrun minha, lu gën loola. Baatu tawxid ba mu daan wax xasana la, fukkam lañu koy fay, loolu mooy falahu xayrun minha. Wahum, te ñoom, aaminoona, ñuy dalum xel lañu, min faza'i yawma idin, ci tiitu booba bis, wala beneen qiraa bi, aaminoona, ñuy dalum xel lañu, min fazain, ci am tiit, yawma idin, ca booba bis. Man jaa bi sayyi'ati, safaanu loolu, ki nga xam ne nag moo dikkee lu bon ak bokkaale la andi ci boroomam, fa kubbat wujuhuhum fi nnaari, ñooña dañoo këpp seeni kanam ci safara, seen xar kanam la ñuy dajeeg safara, moo ci gën metti.
Hal tujzawna, ndax def na leen fay boog su ko defee ñu wax leen ko pour di leen reetaan di leen ñaawal. Waaw, hal tujzawna, ndax des na leen fay illa ma kuntum taamaluuna, lu dul payu la ngeen defoon. Waay ni leen innama umirtu, man sant ñu ma lu dul an abuda rabba hadihi al balda, ma jaamu boroom dëkk bii di Màkka, Yàlla mi ko moom, moom lañu ma jaamuloo. Alladi, boroom dëkk bii nga xam ne xaramaha, moo def Màkka muy xaraman aminan laa yusfaku fiha damu insanin wala yudlamu fiha ahadun wala yusaadu sayduha wala yuxtala xalaaha wa dalika min annicami ala Quraysh law annahum kaanu yaalamuun. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo xaraamal dëkk bii, réyal xormay Màkka, kenn du fi tuur deret kenn ca jaahiliya ak lislaam, xanaa feneen nga koy defee. Kenn du fa tooñ kenn, kenn du fa rëbb rabu àll, kenn du ko laal, kenn du xuuf am ñaxam ak i kileem illa sana wal idxir. Ndax ba ko yonent dee xaraamal di wax xaraam gi, Abbas Ibnu Muttalib moo ko ni illa sana wal idxira li saagatina, mu ni ko naam, illa sana wal idxir. Lay duur daal ak li ñuy wax idxir, nga xam ne tëggkati wurus yi daanañ ko ampalu, dégg nga, ak ñi di ko def ci ndoxi naan yi, mu ni loolu dong la leen mayoon, lu dul loolu du garab du ñax loo xam ne xaramu Màkka des na ko fa dagg. Ba léegi moo ko def, dem na ba picc ya fa dëkk ca bam foofa di ami àll, picc ya dëkk ci Aram gi ragal lu ñu nit, dégg nga, dañuy dem ba frotte nit ñi te duñu naaw, ndax picc boo gisee muy ragal nit kat dafa daan gis ñuy rey moroomam dong kat, moo tax ilham boobu mu am ko ca. Seetal petax yi ñuy yar ci kër gi, bool da ngay dikk ba laal leen duñu la daw. Bu fekkoon ne ren nga fetax fi seen kanam nga xam foofu danañu gàddaay ngir seen moroom mu ñu rendi ñu gis ko, ñu dal di ànd dem ni nan taxu wëcc doomu aadama yéeg seen. Moo tax borom kaafu xati bu ca bëggee rey da koy nëbb de, way laa petax ya tiit dem dootuñu di. Waaye nag Yàlla moo def xaram ba muy aamin, picc mu fa ne xelam dal du tiit kenn leneen noonu. Ku fa dajeegoon ci kañ ba lislaam amul sax li arab bare bare ay, danañu dajeeg xaramu Màkka ku reyoon seen baay duñu ko wax dara ba ba ñuy génn. Innama umirtu an abuda rabba hadi albaldati alladi xaramaha wala hoo te moom Yàlla moom tabaraka wa taala moom moomu kullu cheyin, lépp la moo ko moom, moo ko bind moom ko. Wa umirtu, dañu ma sant an akoona ma nekk min al muslimina, bokk ci ñi wammatul Yàlla ci diiney tawxid. Wa an atluwa alqur'ana, dañu ma santit ma jàng alquran bi ñu ko wàccee ci man, alquran ji nga xam ni woote jëm ci tawxid moo ci ne. Fa man ihtada, kon kay ku gindiku ci sama alquran jooju, fa innama yahtadi li nafsi, na xam ni boppam dong la gindikul de, moom la yool bay jëriñ. Wa man dalla, ku sànku nag walis ko bañ a gëm, kon mooy ne yoonu njub, fa qul, waxal ni innama ana min al mundirin, man day doonuma lu dul ku bokk ci ñiy ragalloo jaamu lu dul Yàlla, te mooy ñi nga xam ni al muxawifuun lañu. Mana laysa alayya illa dalik, loolu dong ma war, ndax xam ngeen ni saar wi saaru Màkka la, booba xeexeeg yooyu waxu xeex waxaguñu ko. Moo tax mu ni gindiku boppam, ku sànkoot man dañu ma sant rek ma waare. Wa qul alhamdulillah, waxal ni cant Yàlla ñeel na Yàlla. Sa yurikum, dana leen masawan ayaatihi, ay aayaam yu tegtale, ay preuve yu ngeen xamee ni li may wax am na. Fa taarifuunaha, ba da ngeen ko xam bu boobaa. Nee ñu gannaaw gu day bi nga xamee ni yow mu Badar bi ci xare bu mag bu jëkk am ci lislaam day ti atum ñaareel ci gàddaay ga day, nee na booba day Yàlla won na leen fa lëf ci ay aayaatam. Wa ma rabbuka bi gaafilin amma yaamaluun, nee na sa boroom doonul ku sàggane li ñuy def de, lépp a ngi fi moom.